Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaat nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen, yéen ñi nga xamante ni yéenay presse bi, yéen ñi nga xamante ni nii muy mbër mi saa bu wootee yéen la ñuy njëkk a gis. Yéen presse bi, yéenay jël li nga xamante ni nii moom mooy vidéo yi di ko partagé fu ne ci àddina, waa bitim réew di ko seetaan, waa biir réew di ko seetaan. Moo tax dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, presse bi. Waaye nag mbokk yi, tey fi ñu ñëw moom mooy Parcelle. Fii ñu ñëw fi la roi des arènes di dëkk. Fii ñu ñëw nii, boo nee Guiro Seras, defe naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb. Waaye Guiro Seras moomu noonu tey nag moom moo war a daje ki nga xamante ni moom mooy Abou Ndiassé bisu le 9 décembre, nga xamante ni Dioufy Production moom moo nu woo foofu bisu le 9 décembre. Bu kara ngi nii, defe naa ni Ousin mi ngi nii ak presse bi yëpp nga xamante ni tey Guiro Seras moom moo woote. Waaye laataa loolu ñuy dugg ci question yi, addinaa ngi lay seetaan, ñëpp a ngi lay seetaan. Guiro, maa ngi lay nuyu, presse baa ngi lay nuyu, addinaa ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyu ak sénégalais yi.
Ah, Maam Bamba, maa lay fay di la siyaar, di wax auzu billah, bisimilah, inna wali yàlla, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga, di sant waa Kawsara Fall bu baax a baax, di siyaar maam Ngunda, di nuyu maam Lamp borom Bulel borom Kawsara, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Xam nga, di nuyu Baye Zal Fall borom Daaru Bayre, maa ngi koy siyaar bu baax. Fépp fu paaleen nekk rek, waa kër Baye Aziz Fall maa leen siyaar, waa kër sëñ Modou Moustapha Fall, fépp fu paaleen nekk maa ngi lay siyaar bu baax, di la màggal, di nuyu waa Parcelle bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Parcelle bu baax, xam nga, di jégaluwaat waa koñ bi, xam nga, ci dérangement bi. Waaw, parce que lii nii yombul quoi. Waaw, dañ leen di jégaluwaat waa koñ bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, ñoo ngi jégaluwaat bu wér, waaw.
Tey bi ñu ñëwee gis nañu waa Parcelle daanaka 100% bi ñu ci bëri ñëw nañu. Gis nañ fi ku ci mel ni Talfa ak ku ci mel ni Boy Faye ak yeneen i mbër yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw sa diggante ak ñoom.
Non, xam nga, tey jii nii ñun nekkuñu si ay affaire de 100% ak ay diggante.
Lu ngeen ne?
Ñun ay tey jii nii ñii ñi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay Baay Faal lañ. Ñun ñëpp ñoo far 1 ba 26. Fi amul 100%.
Lu ma am?
Parcelles Assainies. Jeex na. Voilà, xam nga, di nuyu sunu grand Zos. Waaw, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, di nuyu mbëru écurie bi ñëpp, booyu ndaw yi. Xam nga, booyu ndaw yi quoi nekk écurie ba, ñoom laay bëreel combat bi. Mbëri ndaw yi nekk écurie ba yëpp, ñoom laay bëreel combat bi.
Mais nag Abou Ndiassé, yi ñaar keroog ca Bantamba TV seetaan nañ leen, yi ñaar bi ngeen di wax yi daanaka yéen a jugal seen bopp. Mu mel ni combat bi bokk na ci combat bi nga xamante ne nii àddina ñu koy xaar bari na. Sa digganteeg Abou Ndiassé, Abou Ndiassé taxaw ni la moom moo la mën, moom moo la ëpp doole, ba arbitre bi sifflé moom moo la fi bàyyi. Looy wax ci loolu?
Xam nga, tey jii nii loo xamante ni dañ see wax am na un an.
Yaa woote open presse de.
Waaw, moom laa lay wax quoi, maanaam lépp loo xamante ni dama ko fi wax rek, waxoon naa ko quoi. Moo tax tey jii maak Abou Ndiassé 4 jours moo des si làmb yi. Lu ma si wax rek day nekk loo xam ne waxoon naa ko. Mais nag xam ne, xam nga, nit ku nekk maak moom ay doomu gor lañ. Ku nekk yow li nga wax na nekk si yow, nga gëm ko. Incha Allahu rabi, man xam nga wax naa ko keroog signature, man awma stratégie. Li ma wax noonu loolu laay appliqué, barke maam Cheikh Fall, waaw.
Waaw, dafay bëri mbër boo xamante ni dañu gis open press am ak activité yi muy def, dañu gis Siteu ëmb ko, di ko booster, di ko motiver. Loolu bi nga ko gisee, lan la def ci yow en tant que mbër?
Waaye man awma problème boobu. Man doomu alpulaar la, tooroodo la, comprendre nga? Te dafa am loo xam ne alpulaar da koo wax quoi, maanaam sada moolo yaa moolo jàmbaar, sada ñaago yaa ñaago dokoo. Maanaam nit booy làqu da ngay làqu si jàmbaar. Man Siteu feesul sama bët. Waaw, man Siteu bu indiwul Abou Ndiassé, bu indiwul Abou Ndiassé deful waru garam. Noonu la demee. Man Siteu mu ñëw mu ñàkk ñëw, sama yoon nekk si yooyu.
Mais bu dul loolu, tey Guiro Seras, Sénégal yëpp tey dafa am fu ñu lay xaarande si làmb par rapport ak tey sa palmarès, par rapport ak champion ak ndaanaan yi nga bëreel. Sa diggante ak Abou Ndiassé tey, lan la nit ñi mën a xaarandi si Guiro Seras?
Waaw, tey jii nii xam nga dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, incha Allahu rabi. Waaw, tey jii nii xam nga maanaam Lépp lu ma waroon def, def naa ko. Damay ñaan Yàlla rek, xam nga, bee passé lamb 2 jours defoon, lamb ji yàqu. Dañuy ñaan Yàlla lamb ji am ak jàmm, incha Allah rek.
Mais Boucar, xam nga digganteem ak Abou Ndiassé, ñoom ñaar dañoo taxaw ca Bantamba TV waxante lu ne. Comprendre nga? Abou Ndiassé ni moom moo la dàq xeex, ni la moom moo la dàq bëre, tey nga toog fii, ah, amoo loo koy wax fi mu ne nii.
Abou Ndiassé la laa koy wax?
Ah, te mu jàkkaarloo yu wax ak yow.
Keroog bañ taxawee maa ngi moom jàkkaarloo, li ma ko wax dégg na ko.
Lan la wax?
Kon tey jii du ma nekk fii sama koñ naan damay yuuxu fàtt nit ñi. Man li ma war a def dama koy def bu soobee Yàlla. Li ma wax noonu juguma si. Waaw, tey jii lamb ji des 4 jours, lan nga siy wax?
Kaay nii, da ngay ñëw nii. Dégguma li nga wax, Zos.
Man yi ngeen wax nii, kii ñàkkul wéeruwaay. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli si yoon bi salaahu salaam. Kii ñàkkul wéeruwaay, kii champion la.
En tout cas Siteu nee na moom moo koy indi.
Man maa ngi indi Giro. Barki alxuraan, maa indi Giro. Ça va, kii maa koy indi stade. Bu soobee Yàlla. Fii ay champion rek ko wër, xoolal Talfa ngi nii, kenn ñëpp a ngi nii ci ginnaaw. Garga 2 maa ngi koy seen ci ginnaaw, boo yëpp a ngi fii. Dafa mbër boo yëpp ñëw nañ. Yaa ngi dégg.
Mais si, mais wuy ma, tarkindaa yi dañoo bëri coow de.
Waaw yow. Kii daa faale loolu. Kii namul loolu laa la wax. Kii dawul, xoolal, kii dawul peloton. Kii star la. Xamul leen Giro yéen, xoolal combat bi ngeen xam kii Giro. Loolu leer laa lay wax ni.
Kan mooy Giro?
Waaye kii mooy champion bi, champion alpulaar ne da ko bandum bi. Bilaa walaay, kii xoolal mooy loolu. Ala accu la.
Mais tey la moo tax nga ñëw soutenir ko?
Waaye nu may def geen kii, ñii booy yi ñoo fi nekk. Booy yi mën a soutenir, nan lay def booy yi? Booy yi dañu war si il est temps ñu jël seen wàll ci làmb ji. Loolu moom bi tey barki alxuraan tam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla ma yor ndam, waaw.
Dégg nga loolu, ah?
Combat bi man maa ko tuddee combat jaay prek yi.
Yaa ko tuddee?
Combat jaay prek. Ñaari jaay prek ñooy war a bëre. Mais Giro, tey nit ñi dañuy xaarande si yow combat bi. Giro day andi stratégie, teg xel bëre, wala Giro tey lay dee? Parce que des fois nit ñi dañ lay woo ci xeex, ñëw naxanteeg yow, bëreeg yow, daan la. Est-ce que loolu yaa ngi si bàyyi xel bu baax a baax a baax?
Xam nga tey jii gars yi ñooy wax ay combat jaay perek. Man du ma jaay perek de. Man Baye Fall laa. Man du ma bandi quoi, mais bandi du ma yab. Waaw, man moom am na yoo xam ne nekkuma si.
Looy andi combat bi?
Combat bi li may indi 4 jours a si des, jarul wax.
Jixaat wala bëre?
Waaw, déggoo li ma la xanaa. Su ma demee ba si làmb ja fee, lépp lu làmb ji laaj dama koy def, incha Allahu rabbi. Lépp lu mu laaj dama koy def bu soobee Yàlla.
Talfa, loo wax?
Talfa, loo wax?
Waaw, li ñuy wax di wax bisimilah, auzubillah, ina waane Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Palen gépp, di leen sàkku ñaan si combat bi. Kii sama mag la, sama lépp la, sama papa la. Man ñii samay deret lan. Man Parcelle la nga taw sama yaram, leneen dawul sama yaram lu dul Parcelle.
Mais xam nga boo déggee Abou Ndiassé nii moom day jaar ci Giro doog a dem ci ñeneen ñi, lan ngay wax ci loolu?
Déglu egsi kii, xoolal man la sama waay wa ko bàyyi nii nante bi. Waaw, nante rek la.
Yow yaay nante bi.
Nante bàyyi nii, moom rek la ñuy topp. Waaw, ñu moom bu kalamee rek ñun ñu dóor si mat. Waaw, yal na ko borom bi defal ndam lu sedd guy. Waaw, ñun ndam rek.
Léegi Giro, lan ngay wax bisu, ah, lan ngay wax bisu le 9?
Valdo nee na biir yooyu, biir yooyu.
Côté mobilisation.
Waa xam nga.
Dafa am bor, ah, dafa amee bor waa Parcelle.
Loolu gars yi ñoo ko fa am.
Ah, Ousseyn wax na de, ah.
Dañuy dem jëli liñ moom bu soobee Yàlla.
Waa léegi mi ngi jàkkaarloo yow, lan nga koy wax? Léegi da ngeen di déglu, mi ngi jàkkaarloo ak Abou Ndiassé. Lan ngay wax Abou Ndiassé, ah? Waaw.
Maa Abou Ndiassé bokkuñ si dara.
Ndax la?
Waaw, maa ngi moom bokkuñu. Bokkuñu ñu ñuy bëreel, bokkuñu. Waaw, xam nga di woo waa Parcelle. Ku si mel ni tey jii nii Mansour Ba. Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Di si woo Père Ba. Xam nga di ci woo sama grand, sama lépp Zos. Maa ngi koy woo si combat bi. Xam nga di si woo tamit, xam nga tey jii nii Papa Sow, Modou Lo, di ko woowaat si combat bu baax, di leen wax nañ jàpp ci ticket yi. Tonton Abbas. Amadou Ba. Waaw, premier ministre, ñoo ngi lay woo si combat bu baax, di si woo Farata. Farata, Amadou Ba, ñoo ngi leen di woo. Xam nga di sant Wan Saw quoi, jàpp na si combat bu baax, Wan bu Amadou Ba, ñoo ngi koy sant bu baax, jàpp na si. Di sant Go Faye, di ko wax tamit, xam nga mu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, xam nga Go Faye ñoo ngi ko si woo. Di sant tamit La Diop quoi, La Diop moom du ma ko sant, sama père la, di ko wax mention spéciale.
Waaw, di ko wax nag làmb ji sa làmb la quoi, ticket rek lañ bëgg kuñ ko jëndal. Xam nga, di si woo ñëpp, ASC yi nekk fii nii, président ASC ku si mel ni Assane Wade, Serge Diatta, maa ngi koy woo si combat bi. Xam nga, Khadim borom ANC, di si woo sama booy Joko yi, booy Fajaay, aw ma seen fay quoi. Di ndel nuyoo di ko teg ci loxo Pa Ousin, di nuyu booy xiif yi, xam nga, booy yëpp ASC yi nekk fii yëpp, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant ñëpp rek, waa Golf Eco, booy indi un yi ñëpp, ñu nguri ñëpp, maa leen di woo si combat bi. Waaw.
Waa léegi lay wax Abou Ndiassé, mi ngi jàkkaarloog yow, mi ngi toog jàkkaarloog yow, lan ngay wax, lan nga koy wax sa kàddu gu mujj?
Waaw, xam nga, di nuyuwaale suñu waa dëkku quoi, waa Bundu. Waa Bundu aw ma seen fay. Waa Sénégal oriental ñëpp, ñëpp rek ñi may Non, damay sant ñi may ñaanal ba pare.
Wax la Abou Ndiassé.
Abou Ndiassé un an ñoo ngi wax ma ak moom. Dañuy déggante sax téléphone. Loolu Waa dernière ñëpp maa ngi sant, xam nga, waa Cambérène 1, Cambérène 2, Tali Ndiaga Mbaye bi.
Mais am na dernière kàddu de.
Di woo waa 14 ndox ma, parcelle 1 ba 26. Xam nga, di waa 0 heure. Boo yëpp di santaale Anaconda, xam nga, moom Baye Fall di ko ñaanal bu baax. Xam nga, di woo Soxna Fatou mu sëñ Fallou, Soxna Oumy mu sëñ Fallou, xam nga, di si woo tamit sëñ Moutala. Ñëpp rek, xam nga, waa Daaru Salaam ku si mel ni Baye Baaxe Mbacke, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, loo wax nu ko maan kan Issa, waaw, Issa mooy lépp. Issa moom, xam nga, mention spéciale laa koy wax quoi. Dafa am Issa Sissoko, am Issa Ñaa. Issa Ñaa moom, xam nga, dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ñëpp jàmm. Moom, xam nga, nante la quoi. Di sant tamit Mbasa, Mbasa jàpp na si combat bu baax, xam nga, xar. Waaw, di si woo tamit suñu yaay Aïda Saliou, di ko woo mu jàpp si billet yi. Di sant Mbasa, sama grand Mambay borom Canada, Cheikh si Ibzo, Khadim, Moussa Ndiaye, ñëpp maa leen di woo si combat bi. Xam nga, di si sant tamit, xam nga, sama benn grand Mbay Fadia, combat ba mu taxawee yàgg na, boobu ba léegi moo ngi siy jàpp, lépp lu ma soxla rek daf ma koy defal. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa parcelle ñëpp, di nuyu Waly, xam nga, di ko wax nag combat bi sax combat la, Waly Jiso, ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi. Waa Inte 4, sama booy Inte 4 yi, xaw ma seen fay quoi. Di woo waa Daaka bi, waa Inte 7, mafia bi, Caatu Mari bi, ñëpp. Waaw, mbaxal sant naa la, dégg.
Rendez-vous.
Rendez-vous. Di wax nag, xam nga, Tafa Fetesu, Tafa Fetesu, cinq bologu ticket laa la sas, Fetesu cinq bolok. Waaw, soxna Umu Paale, ñëpp maa ngi sant ñëpp, di nuyu waa parcelle, di jégaluwaat waa koñ bi bu baax a baax, di leen nuyu yéen journalistes yi ah.
Jaajëf.
Waaw, aja bookar.
Jaajëf.